Yaakaar naa ay semaine ba ca topp dafa jël fonction rek, Bara Gaye dem Mbàkke prononcé waat les mêmes mots, ci lañ ko jàpp dóor ci mbaam mi. Laata moom sax téye soxnaam pour mu ñëw. Fii la ñu lépp fekk de, ñii amuñ lu ñu wax, amuñ jom.
Mais
fi état de droit moom ñoom waruñ ko wax. Te ñii ñi ngi ci yow lu lay wan. Xam nga man damay wax ne, xam nga man awma problème ci. Boo gisee may wax Macky Sall nag du ma ko baal lu bari. Abdou Diouf bu yéesoon Senghor, damay dal ci kawam. Même bu dee du sama jamono, saa yi ma koy fàtte dama naan Abdou Diouf mii amul jom, parce que mënoo wuutu nit am avancée de démocratie nga delloo ñi gannaaw. Abdoulaye Wade bu meloon noonu du ma ko bëgg sax, waxantuma la ba di ko défendre. Ah, Senghor ci ñan laa koy natte? Mooy premier président fi Sénégal. Mais dama koy natt ci ñi mu nekkal ndool, muy Houphouët-Boigny, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp moo leen ëpp démocratie. Donte ne nag boo ko xoolee ci Sénégal, ci président Sénégal yi, da nga ne amul démocratie, mais ñi mu maaseeloon moo leen ëpp démocratie. Kon dama naan Senghor ca la mu meloon, dama naan démocrate la selon ña mu maaseeloon jamono.
Sous raison.
Parce que première parti opposition normalement reconnue en Afrique, c'est le PDS. Su ma juumut. Abdou Diouf wuutu Senghor, Abdou Diouf ak Senghor ku gën a doxal démocratie? Ñëpp xam nañ ne Abdou Diouf a gën a démocrate. Jàkk jaa ngi ni ku mën na ne noonu. Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ku ëpp démocratie? Ñëpp nañ ne Abdoulaye Wade ko ëpp fuufi ndolle. Mais Macky Sall ak Abdoulaye Wade, déjà loolu rek gàcce la.
Ñoo delluwaat ginnaaw.
Deltu ginnaaw. Abdou Diouf ak Macky Sall, Abdou Diouf la ëpp démocratie. Maanaam Macky Sall ak Senghor, dama naan Senghor ko ëpp démocratie, parce que li Macky Sall, li Senghor nekkoon lépp nekkoon ci moom, mu mën ñoo réprimer. Donte nag am na yu bon yu mu def. Bu fekkoon Macky Sall la ñu yor boobu ba nëga ni Sénégal xam na li ñeneen ñëpp di xam, muy coup d'état lu la neex dugal ci. Kon su ma ne leen amul jom, maanaam jombut ñi mu fi wuutu fi ñu indi démocratie, mu indi ko fi. Parfois nga dégg ñu ne voilà li mu def ci nangam nangam, bilan matériel. Bilan matériel bi sax baaxut ba immatériel bi di baax. Parce que mbir mi nga def ko fi nii, jënd nga big bi, mu ne léegi waa amuñu woon big bu ñu bindee, jënd nga ko, mais big bi ñaata nga ko jëndee?
Mais ça
12 000. Non, déglu ma, déglu ma, 12 000. Waaw, boo nee big bi 12 000 nga ko jëndee, man mu wóor ma ne su ma doon jënd big bi 12 000, mën naa cee am 48 big. Sàccoo ma. Kon boo ko jaaroon ci yoon, ma lu ma war a mën a am 48 nga jëndal ma benn.
Wax ma lu dëgg tamit.
Wax nga ma lu dëgg, fen nga ma. Wor nga ma, sàcc nga ma. Mais lii la fi Macky Sall def. Su may wax loolu nag, man dama koy mën a matérialiser. Dama naan la arène nationale bi neewoon na ma, wala ministre am taxaw na ma 32 milliards la ci def. Biñ ko xoolee 8 milliards dañu ko may, sàccul, fenul wala wurujut. Ñoom ñaar ñëpp sàcc nañ, fen nañ, wuruj nañ. Nga ñëw nga wax ma, ma ne la Senghor defu fi nangam nangam tali, ma ne la Senghor budget ñaata la biñ ko njëkk a jox, lu mu fi fekk budget 19 milliards la njëkk a exercer budget bi njëkk. Bi mu fiy jógee mi ngi toll ci 195 milliards. Diggante 12 milliards yi dana yokk, 19 milliards yi dana yokk, peut-être bi ci topp def 30 milliards wala 40 wala naam. Waaye li ma lay tënkal daal mooy budget bi mu njëkk a jël exercer ko, c'était 19 milliards. Bi mu ñuy bàyyi ay l'année 80 yi, mi ngi ñu bàyyee 195 milliards. Boo cumulé li fi dox ci diggante bi yëpp, yaa ngi dem ci 212 milliards. Lépp lépp Senghor li mu fi def yëpp 20 at yi, 212 milliards moo nekk dépense am bi mu defaree Sénégal. Léegi nag nga xool li mu fi jot a def ci nombre de routes wala li mu fi def ci édifice public wala nangam, est-ce que luubal nañ ci 1 milliard wala 2 milliards wala 5 milliards? Loolu yaay xool. Nga dem Abdou Diouf, mu ne la waaw, moom de premier budget mi ngi ci 212 milliards. Bi muy dem presque 600 milliards, matut 600 milliards, mais jege na ko 500 et quelques milliards. Boo boolee budget bu njëkk 212 yi ba ci 500 et quelques, 80 et quelques milliards, mi ngi lay jox 8 milliards 200 millions. 8 milliards 200 millions yi, nga ne ma ah, Abdou Diouf ñaata la yor Sénégal? Ma ne la 20 ans. Léegi 20 ans yi, xoolal li fi Abdou Diouf jot a def yépp ak 8200 milliards. Peut-être que dóor nañ 100 milliards wala dóor nañ 200 wala nangam, nañ xool. Nga ne ma Wade, ma ne la Wade première budget maanaam mu ngi ci 600 milliards, maanaam wala matu ko sax 600 milliards. Dernier budget mi ngi ci 2800 milliards yu jege. Ma ne la 12 ans yi fi Wade def yëpp mi ngi ci 12 000 milliards. Waaw, 12 000 milliards. Abdoulaye di yàq na fi de, def na fi nag, waaye nag nañ xool est-ce que kon dafa sàcc 400 milliards yi wala 500 milliards yi wala 1000 milliards yi, ñoo xam. Ma ne la Macky Sall premier budget am lan la? Ma ne 2800 milliards.
Wala 3000 milliards. 3000 milliards, dernier budget lan la? 7000 milliards. Soo boolee lépp nga yaa ngi ci ay 44 000 milliards yu teg.
Ak endettement public.
Waa léegi boo boolee ñetti président yi ñu teg. Waaw, danaa ñëw ci endettement yi. Ñëpp boo leen boolee mi ngi ci 21 000 milliards 900. 21 000 milliards 900 boo ko génnee ci 44 milliards 900 ñaata la? Maanaam ñoom ñëpp boo leen boolee moo leen ëppal. Léegi nag nga teg nga ne waaw, kon Macky Sall moom, kon bu dee Wade am na ci lu ñu dóor.
Mais admettons que ni le Sénégal de Senghor mënul bokk ak le Sénégal.
Moo tax ma ne la 19 milliards. 3 millions de personnes. Wax ko. Ba ngay ñëw ci Abdoulaye Wade ñuy dem ay 13 millions nangam. Ba ngay ñëw ci Macky Sall ñuy mat ay 17 millions 700. En tout cas 18 millions nangam biñ ci yeggee yàggut. Loolu dama ko ci boole waale. Mais pour wax la rek ne la kenn ku nekk li mu jël yooyu, man gis nga ci wàllu en matière de chiffre moom. Sawaay Mor. Moom mbay woo nga xam ne du ma ci man du ma yéen nit ñi di def nii di ko wax. Wala di ko man wax dama ko fonk parce que Yàlla wax la def ak nit bindu alxuraan wàccul comme bind. Ñu ñëw jox ko yonent muy jàng ni wax la. Dafa wàcc ci wax, kon Yàlla daa wax. Léegi bu waxee nag yonent bi daal di ñëw ginnaaw bi muy wax nit ñi di bind ci xob ak yooyu, ginnaaw bi ñu dajale ko. Kon wax dafa am njariñ, wax waruñ ko wax nii rek muy dem. Lu am njariñ la. Moo tax foofu may wax mooy foofu noonu may ku yokk cere dooli ñeex, mais leen nga ñu defal. Léegi yow boo ne ma autoroute Ila Touba 400 et quelques millions, mais bu ma xayma xam ne yow Sénégal yow nan la dëkk di amee basalte muy xeer buy defar tali, am latérite ba tey xeer bu xonq bi jiitu. Ginnaaw boo jëlee suuf si teg ak xeer boobu nga ciy def bu xonq boobu mooy latérite bi. Ba pare ak bi koy ñuulal ak lépp nga am ko. Ba pare amaale kew muy li ñuy wax calcaire. Sénégal am loolu ba pare defar tali, Maroc gi ko amul wala beneen dëkk bu ko amul gën a yombale Sénégal kilomètre de route. Loolu càcc ak càcc la. Maanaam man yooyu man da nga fi teg dara, mais man lii bi nga ko defaree ba pare bi nga nee ma am naa lii, man damay xool dépense bi. Soxna si du ñëw rek nekk mooy ko ay sa. Ah, ñu xiif, ma ne tey man bu ma sañoon añ, mu jël sama benn lii dem jaayi ko, ñëw ne ma jaayee naa ko sama machine bi, ordinateur bi, kon xiif ak ñuy rey, mu ne dem naa jaayee naa ko 150 000 te fekk 200 000 la war a jar. Mais mu toggal ñu añ, mais añ bi neex ba bëgg a dee pare ay sa añ bi ñaata la? Añ rek boo xam ne añu ñeenti nit wala juróom. Mais ay sa taxaw ne ñu añ bi maa ngi ko 68 000 la laa ci def. Attends, déedéet, des na li ngeen deseeroo mi ngi ci 50 000. Ataaya ji ngeen def sax 30 000 laa ci def. Mais duñ teg lu kii bi loolu mu ñu defal, kon ñun mën nañ ci am 15 añ ak 5 ak 10 dessert ak 5 ak 20 at kaasu warga ak 5. Mais càcc gi la ñuy jël teg ko, bu ñu xamee dañuy xam ne kii deful def fi gat. Ngeen baal ma ci kàddu gi, def fi dara, parce que li nga ñu defal mënoon nañ cee am fukkam. Ba pare yow nga dugal fi li gën a bon mooy boo fi dugalee ay njuuj njaajkat ba ñu tàmm loolu, mais dañuy mujj agression day gën a bari. Ba pare li ciy am mooy dañuy am ay nit ñu ñàkk jot, jigéen ñi génn di cagatu, même bu dee neexu leen, parce que amul loolu jàpp ma ne nit dina ko def mu neex la. Koo ci wax lan la lay wax? Damay dimbale sama yaay. Ni nga koy xamee lan la? Ay jamono Ghanéen yi fii, ay les années 90, liñ ci fàttaliku tuuti, peñe mu lis ñoom la woon, gënoon nañoo ràññee seeni jigéen ci benn secteur, nañ ko wax te de ci gànji muy jël sac bi bokk ko taxaw fenn, da nga leen a gisati. Lu tax? Parce que seen réew a jaar yoon, parce que dafa am benn président qui s'appelle John Lawrence boobu coup d'état. Coup d'état waat teg dëkk bi ci réew démocratie, ñu amaat yeneen président yoo xam ne ñoŋal seen pétrole, ñoŋal seen or, seen ay matière, ba nga xam ne soxlaatuñu Banque mondiale pour dem. Kooku tey lu am na lu mu sànge ngoram ba dootoo gis loolu. Léegi Cap-Verdien yi nga gis nii, ni nga doon gisee ñu bari fii, léegi ñu bari ñibbi nañ. Lu tax? Kon dëkk bi ku ko defarul, bu ndaw ñi yàqoo yaa leen yàq.